Sërifi waa Makka ki waa Madina am nu woon ku mel ni moom ci diine. Sërifi waa Makka ki waa Madina am nu woon ku mel ni moom ci diine. Soxna Aminatin weeru Badrin, taaru nga taafeer nga ay na ahlu Badrin. Borom si di yu rëy la kokki ak ndaawam amoon na ni jaloore doora xam ndaam. Seex Mustafa, Seex Mustafa, Seex Mustafa bàyyi Sëriñ Seexo Seex Mustafa wax ju tungom seere la ngir xalifa du kuy seyaale jur ko nawlem defa. Keroog ba Bamba naan Omar Gueye ñëwal fii fi man ma faj sa aajo tay tay, mu ne ko ne Seex Mustafa def xalifa, loolu mooy sama aajo su amee ma def. Cheikh Bamba naan ko hakasa yakoonu kun fa yakoonu moo ko may sukoonu. Su Mustafa doon pëlitam di yardo ngir yaari wàllam yépp am nay fardu. Su Mustafa doon jaan ma naan ko saamaan, su doon weer di weeru koor mbaa saxbaan. Su Mustafa doon jaan ma naan ko saamaan, su doon weer di weeru koor mbaa saxbaan. Su Mustafa doon fuure mbaa waliyo, mbaa waliyo, mana ko yaa di Ahmad al Mbakiyo. Su Mustafa, Cheikh Moussa, Cheikh Moussa, Cheikh Moustapha bu den fóore mbaa waliyo, mana ko yaa di Ahmad al Mbakiyo. Su Mustafa doon rabu àll diw ñay mbaa ngaaka mbaa ñamala ñépp naan cey. Su Mustafa doon rabu àll diw ñay mbaa ngaaka mbaa ñamala ñépp naan cey. Su Mustafa doon xeeti mursalina mana ko yaa di xayrul awwalina. Giñaani koy woote xalifatu yow yaa ko gën. Seex Musaa ni sa baay ba moo gën seeni sëriñ gën seeni baay. Giñ naa ni kuy woote xalifatu Seex Mustafa yow day yaa ko gën. Ne sa baay ba moo gën seeni sëriñ gën seeni baay. Dendala la xulafaaw yi xaw naaram yaaram du gam-gam le sagam yamu leeni baay, yamu leeni baay, yow yamu leeni baay, yow yamu leeni baay. Dendala la xulafaaw yi xaw naa araam yaaram du gam-gam le sagamo yamu leeni.